Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne YouTube bi di Sama Xalaat TV. Di leen fàttali tam ñu ngi si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Waaw, ñi nga xam nag dañu am ay jafe-jafe ci wér-gu-yaram, soxla ko directement, mën nañ koy contacter ci numéro bi ñu def ci suuf écran bi. Voilà. Tey nag li ñu bëggoon a waxtaanee wala li ñu bëggoon waxtaanee waat pour professeur gën ci xóotal mooy hémorroïde. Professeur, hémorroïde lañ bëgg a ñëwaat ci li nga xamante li jëm ci surtout nag ci prévention. Waaw, prévention. Après nag toujours du mën a ñàkk tam ñu ñëw tam ci ay piste de solution pour ñu dal ba pare. Mais surtout ci prévention pour ñi amagul hémorroïde, ñu bañ ko am ci seen dund. Voilà, kon professeur, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ziar. Hémorroïde, Pape, feebar la boo xam ne bokk na ci feebar yi gën a bari exemple actuellement ci Sénégal. Mu yab na góor ñi, yab na jigéen ñi. Parce que bari na, feebar la bu bari. Surtout hémorroïde bi nga xamante ni dafa génn. Ñu koy wax hémorroïde externe. Parce que bu ñu fàtte ni waxoon nañ ko, ñaari hémorroïde moo am. Interne mooy bi nga xam ni ci biir la nekk, nga xam ni génnul. Ak bi nga xamante ni dafa génn. Bi génn mooy bi nit ki buy dem toilette, am na benn boule bu muy daj foofu. Loolu la ñuy wax hémorroïde externe. Donc hémorroïde externe boobu nag, en général lu ci ëpp nag moom mooy gën a sonal doomu aadama bi. Ndax mooy am métit boo xam ni bu fekkee crise hémorroïdale bi ñëw na, nga xam nit ki du mën a toog sax parfois, wala du mën a tëdd, wala tëdd rek lay def jaaxaan, nga xam ne defeenu kii defeenu, nga xam ne jaaxaan sax du ko mën. Nga xam ni même buy dem toilette sax mu am na muy demee dañ koy lëng wala dara. Donc yooyu dafa metti. Yooyu comme darul dëgg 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 doo ko xam nag, parce que hémorroïde day egg foofu. Donc hémorroïde li ci gën a bon aussi mooy day téye nit ki ci wàllu sëy. Ba bu dee góor du mën a sëy bu baax. Bu dee jigéen aussi mën na ko téye ba nga xamante ni du am doom, wala am doomam day xaw a metti. Am na ñoo xam tamit ci grossesse lañ koy jëlee, ci bi ñuy ëmb. Donc kon dafa nekk feebar boo xam ne non seulement dafa bari, mais aussi dafa metti. Prévention yi rek li ci gën mooy nit ki nga xamante ni day bàyyi constipation, wala mu éviter constipation, mooy seere.
Seere.
Parce que seere bu bari bi parfois mooy dem ba nga xamante ni nit ki buy dem toilette, pour toilette pour mu génn sax problème lay nekk. Léegi bu defee onk yooyu muy onk nag mën na pousser kii. Léegi bu ko defee nag loolu day metti. Donc bu ko defee seere bi la nit ki war di gën a éviter, surtout lu ñuy wax la constipation chronique, muy seere boo xam dafa yàgg.
Dëkk ci seere.
Dëkk ci seere, am na yoo xam dafa leen di dal. Donc loolu rek da lay indilaat sax yeneen feebar bu dul hémorroïde sax mën na laa indilaat yeneen feebar. Donc bu ko defee loolu nit ki daf ko war di éviter. Donc nu mu ko éviter mooy nay fexe di naan ndox mu bari, nay fexe di éviter di lekk ay pâtes. Ay pâtes mooy lu mel ni farine di am beignet wala farine wala mburu mu bari mi, wala macaroni yi wala spaghetti yi, parce que yooyu day yokkaat seere bi.
Da koy yombal.
Da koy yombal, waa kay. Donc bu ko defee nag kon yooyu nit ki war na ko mën a éviter. Donc nit ki war na mën a éviter taxawaay bu yàgg bu bari, su fekkente ni nekkul ci armée wala yooyu nga xamante ni tu es forcé, mu amoo ci pexe. Ak toogaay bu bari bu yàgg aussi baaxul, parce que boo xoolee bureaucrate yi lay gën a dal ak tailleur yi ak chauffeur yi, parce que ñooñu ñooy toog toog yu yàgg. Donc bu ko defee nag loolu mooy indi problème bi. Donc yooyu tamit kon day nekk ci prévention yi nga xamante ni nit ki bu ko mënee di moytu day baax. Damay faral di wax ni toujours boo xoolee tubaab yi dañuy defar parfois yenn chaise yoo xam ne day am trou ci biir, day am nga xam ni au moins air dina mën di dugg tuuti. Benn rond rond wala mu am ay trait trait yu mel ni luñ dagg noonu nga xam ne air dina fa mën di jaar. Mais bu fekkee da nga toog ci yenn chaise yi nga xamante ne amul benn ngelaw, de temps en temps ngay jóg da ciy baax. Di jóg doxantu tuuti ñëwaat, wala nga jóg dem ñëwaat da ciy baax. Mais bañ a toog rek prolongé toogaay bu yàgg. Donc su ko defee nag ci constipation boobu nga xam ne wax nañ leen ni da ngay naan ndox mu bari, aussi da ngay fexe di jël ay légumes, les aliments riches en fibres. Ngay fexe di lekk ay légumes, fexe di lekk ay fruits. Yooyu dina yombal constipation bi ba nga xamante ni du la téye téye bu bari. Di ko jël di lekk lekk bu oyof aussi, maanaam ay salade ak yu demee noonu. Di naan ndox mu baree baree bari toujours, wax nañ ko ci duñu bàyyi di ko wax.
Donc solution yi moo nekk noonu, mooy yi nga xamante ni nit ki war na ko mën a éviter. Parce que toujours damay faral di wax ni hémorroïde, Pape, dafa am ay degré yi muy màggee. Parce que yenn saa nit woo la, ñi nga xam ne xamuñu, dañ naan la garab bi ñaata la, nga wax leen, ñu leen ndax benn paquet bi man maa faj. Man la non, benn paquet bi faj la dépendrul ci man, dépendrul ci garab bi, mais yow ci sa feebar lay dépendre. Parce que hémorroïde toujours wax naa la ay grade la. Am na ko xam dafa amee hémorroïde mu nekk interne, génnagul, deful dara. Mën na jël benn paquet bi balay jeex sax mu wér, wala mu jël benn paquet bu jeexee mu wér. Am na koo xam ni hémorroïde bi dafa nekk externe, day jëlaale pommade di ko diw, mais externe bi niveau yi neewoon naa la toujours hémorroïde boo demee ci hôpitaux yi ñu lay diagnostiqué, da nit ki fi muy demee ginnaaw kër, mu ñuy wax anus bi, nga xamante ni loolu day rond nii. Léegi bu taxawee nii wala mu sëgg, da ngay gis ni mu ronwee nii dafa am ñaari partie, partie droite ak partie gauche, mu mel ni montre exemple quoi, comme verre montre noonu. Nga xam ne léegi bu dee montre day am midi bi fi muy nekk, 1 heure, 2 heures ba 3 heures, 4 heures, 5 heures ba 6 heures mooy milieu bi. Léegi loolu mooy nekk partie droite ci doomu aadama bi. Su fekkee diggante boobu la nekk, mooy ci boo xaajee doomu aadama bi nii, métit bi ci côté bii la féete, nga xam day nekk entre midi ba 6 heures. Foofu c'est moins grave, donte grave na mais c'est moins grave, maanaam lu mu gën a wàcc jëm côté bi, jëm gauche Mu gën a bari.
bi mu gën a bëri. D'accord.
Fi ngay sentir mooy métit bi. Léegi bu jëmee côté gauche nag, foofu lay gën a aggravé wu. Donc gis nga kon noonu lay.
Bu wëree rek dafa centré affaire bi yëpp.
Waa kay.
Loolu moo gën a naqaree faj.
Moo gën a, waa kay, mi ngi noonu. Donc bu ko defee noonu la hémorroïde bi di demee. Léegi bu ko defee nag loolu day naqaree traité. Donc foofu nag la ñuy egg foo xamante ni mooy hémorroïde externe bi nga xamante ni dina tollu nit ki buy sëy du am bànneex, wala du mën a sëy, wala sax awraam di dellu parfois bu dee góor, wala mu téye la ba nga xam doo mën a liggéeyi, xam ne mën nga toog 5 jours yoo xam ni doo mën a dem fenn. Donc loolu la ñuy wax crise hémorroïdale. Donc kon da ngay gis ni feebar la boo xamante ni feebar bu sérieux la. Donc feebar bu sérieux la, mais nit ki bu ko xasee dal wala mu dalu ko, prévention yooyu muy wax mën na koy utiliser.
Yaakaar naa comme si côté prévention bi sax moo gën. Beneen côté bi tamit si peut-être solution yi, comme am na ay solution naturelle, mais comme yow dafa bokk ci feebar yi am di nga ko faj tamit. Koo xam da ko am tam mu contacter la directement mu gën a gaaw. Comme muy demal boppam quoi, voilà. Mais prévention bi surtout muy insister, xam ni xam naa moom nga gën a insister.
Waaw.
Mooy di naan ndox Ndox mu bari sax du seere rek.
ndox mu bari surtout. Du seere rek lay lépp lay faj.
feebar yu bari daa mel Parce que bëri na yooyu waxtaan yoo xam ni toujours dina bokk ci solution yi ngay joxe, naan ndox.
Man Pape, damay bañ a wax lu ma wóorul. Mais amoon na benn livre boo xam ne sama papa moom ko joxoon, dama ko gisatul nag, dama xamatul nan laa def ba mu réer. Mais livre boobu si sama papa laa ko jëlee woon. Mais ndox li muy faj yëpp ci doomu aadama daf la koy indil. Nga xamante ni wàllu rhumatisme, feebar yëpp daal, yëpp yëpp boo xamante ni ndox moo koy faj. Mais nag bu nekk dafa am nu ñu koy utiliser ak nu ñu koy fajee. Loolu moo tax bëgguma ci insister, mais bis bu ma gisoon livre boobu de, mais nag dafa naan daal naa ko seetaan ndànk-ndànk rek, mais muy rhumatisme, muy arthrose, muy tension, muy diabète, yëpp dalay wan ndox ni mu koy fajee, ndox mu bari. Mais bu ci nekk nag soo nit ki poids am ak pa kii am ak ni mu koy naanee, ni mu koy utiliser, da ko ci waa kay, yooyu da ko ci indi nag, moo tax wala bu buggoo cee wax.
Heure yi mu ko war a naan ak
Donc pour wala ne kon ndox mu bari day faj lu bari. Parce que ndox boo koy naan lu bari, da ngay gis ni da ngay saw lu bari.
Waaw.
Te booy saw lu bari, yaa ngi purifié wu, yaa ngi dindi yenn déchets yi.
Am na yoo xam sax loolu la ciy bañ, moo tax duñ nangoo naan ndox booy naan da ngay jaabante di saw.
Waaw, loolu nag Waaw.
Mais baax na.
Léegi saw boobu nag mooy raxas yenn kii yi. Waaw, xam nga yenn saa yi ngay jox nit garab muy de saw sax, maa la demee sa garab bi daf may sawloo nangam nangam. Garab yooyu ñoo baax en général.
Waaw, nit ñi des fois jaabante ci toilette di saw lu bari dañ xaw a Mais tamit luy génn la.
Da leen di déranger. Luy génn la, waaw, luy raxas la. Donc mi ngi noonu, dafa war a kii, moo tax ndox dafa baax Pape, dafa baax si doomu aadama. Nit ku mënta dund sans ndox mënta nekk.
Li xam naa du bitu woon vidéo bi moo nekkoon ci feebar bi. Mais comme ñu ngi koy tëjee ndox mi. Léegi foofu nga fàttali rek lay nekk. Nit ki bu demee, dañ na nit ki bu demee di saw mën na xam ndax moom mi ngi naan ndox mu doy ak naanu ko. Nga fàttali foofu nan la ko xàmmeekaay yi ñu ci mën a jox nit ki pour mu xam ndax moom rek déjà mi ngi naan ndox mu doy wala mu naanul ndox mu doy.
Waaw, foofu da nit ki da koy xam ci tuur ndoxam. Xam naa loolu sax dañ ci def émission spéciale ci couleur tuur ndox bi.
Si.
Couleur tuur ndox bi en général, fekk bu fekkee mi ngi weex taal rek, jàppal ni ndox mi baax na.
Nit kaa ngi naan lu doy.
Nu muy daal, waaw, bu demee bu couleur bi nekk ndox mu weex.
Nu mu gën a nuroo bi nga koy naan.
Naan, waaw kay.
Noonu la gën a baax.
Noonu lay gën a baaxee. Léegi nag bu fekkee nag mi ngi dem ba jaune, jàppal ni yaa ngi am problème.
Nu mu gën a zone rek, noonu la wane nit ki maa ngi yaramam manqué.
Manqué naa ndox, yaramam soxla na ndox. Te boobaa rein yi day am problème.
Waaw, ci calcul rénaux yi ñu doon waxtaanee.
Waaw kay, rein yi, waaw, parce que rein yi, ndox mu bari dafay dimbali rein ci ni muy liggéeyee. Léegi booy naan ndox mu bari, moo tax yenn feebar yu bari mën na la bañ a yomb, comprendre. Léegi ci tuur ndox mi rek am na ñoo xam ne mën nañ ci xam feebar yi. Moo tax même boo demee ci médecine moderne sax, parfois am na yenn analyse yoo xam ne dañuy laaj saw.
Waaw waaw waaw.
Def ko analyse, xool acide urique bi, xool calcium beeg yu demee noonu, ba xam ban étape la toll yu demee noonu, comprendre. Donc yooyu dafay am. Am na benn vidéo bu ma seetaan sax, waaye di wax ne saw mën a dem ba bleu.
Xoolal loolu.
Loolu moom mosuma ko xam, moo wax dëgg Yàlla, mu ni saw mën a dem ba bleu, bu bleu nag benn feebar. Donc Bi tax loolu.
loolu am feebar bi tax mu def loolu.
Mais am na yeneen couleur yu bëri, am na couleur bu rouge, couleur bu orange ak yooyu yëpp mën na indi état feebaru doomu aadama. Mais daal lu mu gën a weex moom Moo gën a baax moom.
moo gën a baax. Waaw.
Yenn saa yi ngay dem toilette di tuur ndox mu weex tàll, amul benn odeur lan moom, macha Allah.
D'accord, nu mu gën a zone gën a bon.
Gën a bon, waaw. Zone jëm rouge
kay. Mën nañ koo tëjee foofu. Ba dañ ñu def ci vidéo spéciale.
Ba après ñu def ci vidéo spéciale, incha Allah.
Voilà, ñu wax ci ndox ak tuur ndox ak yooyu.
Ok, effectivement.
Dañ nga def vidéo boppam yàlla.
Incha Allah, d'accord.
Incha Allah.
Yàlla baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape.